Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu altine 17 ci weeru août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1049 test yi ñu jot a def, 75 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 37 cas contact, mooy ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak ki ko yore te moo leen wàll. 38 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag nii lañ tëddee ci gox yi wala ci quartier yi. Ziguinchor am na ci 6, Mermoz am na ci 4, Kédougou am ci 3, Dakar Plateau am ci 2, Médina am ci 2, Parcelles Assainies am ci 2, Rufisque am ci 2, Bignona benn la ci am, Bounkiling benn, Cambérène benn, Cissé Foire am benn, Cité Fadia am na benn, Cité Kër Damel benn, Guédiawaye benn, Hann benn, HLM Grand Yoff benn, Khombole benn, Mariste am na benn, Ñaari Tali benn, Nord Foire benn, Richard Toll benn, Sicap Amitié benn, Cité Soprim Extension benn et zone de captage am na benn. 51 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 57, 55 ñu nga ci réanimation. Ñett malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb dibéer 16 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,000 yu teg 237 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji.